Ci waa Sénégal te Macky Sall def ko fi. Bi ci gën a graaw di bi ñu doon fàttaliku démb la wala barki démb, bi mu jëlee dogal ni dàq na élection présidentielle yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ni bu nit antene taxaw di qualifier Macky Sall ci liggéey bu baax bu mu def ci Sénégal, day jaaxal lool saa njóogu. Ba tax ci plateau mu jàpp ni sénégalais gaaw a fàtte gi mu gaaw a fàtte tax na pratiquement ñi leen di jiite di leen def lu leen neex yenn saa yi te duñu riposter, parce que Macky Sall moom def defam kenn mënu koo xayma ci Sénégal. Ñu teewlu saa njóogu ak équipe am.
Maanaam mënuñoo dëkk ci jafe-jafe. Jàpp naa ne peuple bi mérité wuñu loolu. Dafa am fu ñu jaar. Macky Sall lim ñu doon wan, maanaam lii ñu doon wan, du pour lu ñuy aar ñun, mais lu ñuy yemale la. Yem leen, bu ngeen yemut. Maanaam mi ngi mel ni xale bu boo jàpp ni mi ngi def naka su noonu, nga génne ndombali pour mu xool ko. Mooy boo deful ndànk ndombalaan sa kaw. Maanaam image boobu loolu la. Démonstration de force boobu du lu ñuy jëmale pour yeneen réew. Xam nga tey jii bu ñëwee dañuy def 4 avril, soldats yi génne ngànnaay yi, du pour ñun, mais c'est pour les autres. Même buñ la wanee efficacité police, di nga yëg ni pour ñiy def ñaaw téef la. Mais fii dafa am fu réew mi tolloon, ñu génne lii def ci propagande pour yéen ñiy manifester, kaay ñu wan leen yëf yi lim man. Ne la sax am na sax yoo xam ne nee nañ day sànni kii, bu ko defee foo génn ñu xam ni bokkoon nga ci manifestation bi, demoon nga.
Kum gis kum demoon nga. Waaw, kum toq rek am nga problème.
Ku mu toq rek maanaam dinañ la mën a ràññee. Comprendre xam nga lu ñuy sànni rek mu toq, mën naa toq sax ci ku demut ci manifestation.
Waaw, wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg? Mais ñoom dañ koo jëmale ne ku mu toq demoon nga ci manifestation.
Waaw, mën naa demoon nga.
Léegi yow Assane, yow bu doon da nga doon romb foofu ñu sànni ko mu toq la, demoon nga ci rek.
Te yaa ngi doon dem.
Ñaata nit ñoo noy lacrymogène yi te manifesté wuñ?
Waxuñu la, waaw.
Billaay bàyyi
Léegi nga ne lii ku mu xeeñ rek manifesté nga.
Manifesté nga.
Xam nga loolu moo doy waar. C'est que nit ñi ñuy def lii dañuy fàttali rek, parce que pareen saay sénégalais dafa gaaw a fàtte. Il faut pareen saay di indiwaat image yi ngir wax leen fi réew mi jóge, parce que boo leen di wax fu réew mi jóge dina mën a tax patience daal day am.
Loolu islam ko wax, le rappel propre aux croyants.
Waaw,
Di leen fàttali.
Croyant.
day leen fàttali, nit ñi dañu gaaw a fàtte.
Nit daa gaaw a fàtte.
Donc il faut parfois nga leen di fàttali ngir ñuy xam, parce que am na ñoo xamante ni bi tey rek ñu ngi bëgg a ñëw rek di bëgg ñoo mel ni Macky Sall nit ku baaxoon la.
Ok.
Non, ci réew mi wax dëgg fa Yàlla Macky Sall def na fi loo xam ne moom man mënatuma ko catégoriser foofu, mënuma ko teg foofu, mënuma ko teg foofu Assane, parce que dafa am yoo xam pratique yoo xamante ni bi ñun man yaakaaroon naa ne réew mi du ñu fa mës a egg, mais dañ faa yegg ci nguuru Macky Sall.
Royal la woon. Non, loolu ñëm ko dénkoon la rek.
Comprendre man gis nga kii dafa fàttali Mamadou Diop, xaw ma kii da ko fàttali te Mamadou Diop ci Ablaye
Boobu ci Wade la.
Mamadou Diop.
Wade la.
Ouais.
2011 Macky Sall nekk ci place de l'Obélisque ñuy xeex, nit ñi di xeex, di def manifestation.
Oto bi la woon.
Macky Sall la fa woon de, Mamadou Diop gaañu fa.
Ouais.
Yaa ngi dégg? Macky Sall jël nguur ci lu mel noonu. Defoon naa ni Macky Sall moo nekk président boo xam ni yaakaaruma woon benn yoon ne dina yóbbu Sénégal ci guddi yu lëndëm yi. Mosuñu ko xalaat Assane. Et pourtant yóbbu nañu ci ay guddi yu lëndëm këris. Sunu boroom ñu dimbali de, attention de, lépp luy taal réew ganesi nañu, lépp luy taal réew. Sénégalais yi jàmbaar lañ de, jàmbaar dëgg lañ. Façon bu ne def nañ ko, jañax nañ ñu sax ci mbirum waaso yépp. C'est pour toog au pouvoir, mais nekkul sax lu ñu gëm ñoom ñi nga xam ñoo doon wéeru ci loolu. Moo tax pareen saa yi damay wax ne di féliciter sunu mbokk alpulaar yi ñu ci bare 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 Assane. Am na yu bari yoo xamante ni bi gars yi xëcc nañ ko, mais toppuñu ko, nekkuñu fa. Ñenn ñi doon kii ci kii rek ñoom ñoo doon fésal di lool, mais loolu dunduñu ko. Parce que man dama la wax ne la am na alpulaar yu bari yoo xamante ni bi dañ ma daan woo di ñaawlu ci Macky Sall di doxalee.
Mu wóor la ni li ñuy wéeru noonu doxut. Moo tax gis nga bii passé tamit bañ ci wéeroo suñu mbokk Alpulaar ñooy génn ci TikTok bi wax ak ñoom, yamale leen, ne leen loolu mënul ne, bàyyi leen seen yi ngeen nekkee di leen jubbanti, parce que loolu doxut. Comprendre nga? Donc nag di ñaan li nga xamante ne bi noonu lañ gisee ndox moomu di ball, Yàlla na xéewal yi ballee noonu ci réew mi.
Nekk naataange ci biir réew mi.
Yàlla na xéewal yi saawaan baawaan ci réew mi. Parce que Assane, dañoo nekk ci réew moo xamante ne bi jàpp naa ni gis nga même l'opposition bu baax dafa war a ñaanal réussite ñi.
Wallaay, te ndox xéewal la.
Xam nga lu tax? Parce que réussite ñi mooy mën a gis nga bu Yàlla maara day taal yi, Yàlla bu mam, waaye bu ke maanaam ñoom ñoo ñëpp kenn dootul mën a xati loolu lu nit gëm.
Waaw waaw, lu dem na moom.
Donc il faut que ñu ñaanal ñii ñu réussir. C'est pas que ni ñoom ñeneen duñu falu ëllëg de, ñeneen dinañ falu ëllëg.
Bu jeexee Yàlla koy jeexal.
Bu jeexee jeex na.
Nguur.
Mais nag buñ ci nekkee nañ leen ñaanal ñu réussir, ñaanal leen lii nga xam ne moom lañ mébét pour réew mi mu daa dee dox. Te man gëm naa ni incha allah yëf yi dina dox, parce que am nañ yéene ji. Te it sunu borom may na leen njub. Njub c'est très important. Li jubadi bu ñu ko fattee rek ba kenn sàccatu.
Assane bi li ngay wax dara neexu ko ci xol ko ni mu concentré.
Noonu neex na ko, day tappale nii, day jéem a kii nii, mais xam na ne
Non, yaramam mi ngi daw.
Jërëjëf, jërëjëf.
yëf yi neex na ko.
Non, billaahi. Saa day wax lu am solo. Ji nga sànq xamul dama fàttali report élection yi.
Yëf yi neex na.
Modou na ma baal.
No des na tuuti sax.
Boobu maa ngi dem Léona Niassène. Ci yoon bi la Macky Sall ne pousse na élection. Man sama bopp, man musuma gëm ne Macky Sall dina pousse élection. Maanaam man xam naa Macky Sall sañ na lu ne ba mu def loolu.
Waaw, non, man gëwuma ko woon sax.
Mais ji nga bi mu ko poussé, ji nga bi mu wàccee Léona ci jumaa, dama daje benn xale bu jigéen.
Voilà, gëwuma ko woon.
Maa ngi takk samay kas, mun na am daf ma xàmmee télé beeg yooyu. Na ma grand, ma ne mu ñëw après ñu wax na mu ne Macky pousse na élection yi. Ma ne ko waaw. Mu ne billaahi du ko ji. Ci biir jumaa Léona Niassène, billaahi. Maanaam nu mu sogee sénégalais
Ah, jig na ko de.
Jigu ko de, après wax na ci moom xat.
sog sog.
Ah non, jot naa guurawaat de.
Man gëm naa Macky mënoon na egg fu ne, mais Macky jàkkaarloog sénégalais naan leen pousse na élection yi, man mosuma xalaat Macky.
Jubóowut ak kenn, xanaa yow la jubóo.
Voilà. Musuma xalaat ni Macky Sall dina am courage jàkkaarloo ak waa Sénégal ni leen dañuy dàq élection yi. Loolu gën a tuuti ci li Macky Sall def. Macky Sall tëj na waa Sénégal 6 weer ni leen kenn du génn, kenn du dem fenn, daanaka mënu jóge sax Dakar dem Thiès, loolu da ngaa sàcc mbaa nga ci àll bi mel ni ab sàmm wala mel ni ab nomade. Lu ne teg na ko waa Sénégal, ba ci sax nag càcc gi mu doon permettre ay njabootam yi ko gëm ci wàllu politique ñu ko.